Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Na ñëw ci ñaan bi. Yow da ngay ñaan Serigne Touba mu lay may, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Waaw, bisimilah. Léegi yow loo xam ci ku ne dañoo war a bàyyi Yàlla ñaan Serigne Touba?
Barke borom Tuubaa. Boo demee ci Iqtidaaw Siraatil Mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim bu Ibnu Taymiya, volume 3, page 254, bi muy lim liy xew ci bàmmeeli nit ñu baax ñeeg yooyu, dafa wax ay mbir yoo xam ne nii nee na du ko boole ci sujet bi, mawdu bi muy traité fii, waaye gis na ko ba tàyyi. Moom lay wax ni wala yadxulu fi haazal baabi nangam ak nangam. Ci yooyu nag mu ne wa kazalika, bokk na ci su'aalu baadihim lin nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn dañuy ñëw di laaj, di ñaan yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw li xëyrihi, wala keneen ku dul moom sax, min ummatihi, ci xeetam wi, ñëw ci bàmmeelu yónnent bi wala ci bàmmeelu keneen ku dul yónnent bi ci xeetu yónnent bi, moo xam wàlliyu la, moo xam saxaaba la, xaajatan, nga wax ko sa aajo, fa tuqdaa lahu, ñu fajal la ko. Fa inna haada xad waqaa kathiran, nee na lii am na lu dul benn du ñaar, kathiran la wax, lu bëri. Nee na nag waaw, walaysa huwa mimma nahnu fihi, loolu tey du bokk ci sujet bi, mais lii moom xad waqaa kathiran, xew na lu bëri. Loolu benn la. Ibnu Taymiya ko wax, lijjantil leen ma loolu yéen ñi di wax. Léegi ma yóbbu leen ci salaf. Boo demee ci Tazkiratul Xufaaz, Tazkiratul Xufaaz, xaaral ma leen page 1 ngeen xool. Léegi fi ñuy tarjamaalee Aboubacar Ibnul Muqri laa leen yóbbu. Boobu ma ngi ci mille, ma ngi ci page 1076, 1075 la, mais boo wàccee ci 1076 dafa am benn xabar buñ fa indi. Gis nga Ibnul Muqri, Aboubacar Ibnul Muqri, boo wàccee ba ci page bi dafa nettali ne nettali nañ jëlee ci Aboubacar Ibnu Abi Ali xaala, mu wax ne kaana Ibnul Muqri yaquulu, Ibnul Muqri mii ñuy tarjamaal nee na moom dafa mas a ànd ak Tabaraani, kuntu ana wa Tabaraani wa Abu Cheikh bil Madina, dañoo mas a ànd jëm Madina. Fa daaxa bina al waxtu, jamono jooja nag jamono ji dëgër lool, réew mi dëgër daal, amuñ xaalis. Nee na ñu àgg ci dégg nga, fa wasal naa zalikal yawma, nee na biñ àggee te bis boobu noonu, fa lamma kaana waxtul isa, jamonoy gee bi mu jotee nag, ñu ñëw ci xabru bi. Gis nga, waxultu, ñu wax, mu wax moom, yaa rasulullah, yonent bi ci bàmmeel bi de, ci xabru bi lañ ñëw. Gis nga, yaa rasulullah, al jon, xiif ak ñuy bëgg a rey. Kii xanaa daa fàttee ñaan Yàlla. Te ñi ñooy salafu saale, moog imam Tabaraani ñoo ànd. Gis nga Tabaraani mi bind al Mu'jam al Kabir. Léegi lii dama cee bëgg ngeen indil ma ci lay. Nee na daal di Tabaraani daan ne ko fa xaale lii Tabaraani, nañ toog fii, toogal fii, ñaare mën a am fa amma ay yëkkoon a risque, xéewal ñëw fi, awil mawtu, wala ñu dee rek. Waaye comme que ña dem nañ ci bàmmeelu yonent bi diis ko suñu aajo moom kii rek. Nee na man ma jóg, fa xumtu ana wa Abu Cheikh, ñu ñëw ci bunt bi. Dégg nga, léegi nag am ñu fa ñëw, ñaari booy ñëw fa yor, dégg nga maam, ab kafteer bu fees ak i xéewal ak lekk ak lépp. Ñu daan leen laaj: yéen a demoon ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Dégg nga, mu ne xaala shakawtumuni ila nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ra'aytuhu fil mana fi naw mi, maa ko gis ci nelaw, mu digal ma, fa amara ni, mu indi, mu digal ma lan, dégg nga, bi xamali shay'in, ma jël dara indil leen ko, ilaykum, ci yéen. Ah, ñi ne dañoo dem ci bàmmeelu yonent bi di ko ñaan, ne ko aljon, xiif baak ñu rey, yaa rasulullah. Waxuñ dañoo. Léegi dama lay laaj, salafu saalix ñoom xanaa kon ay nitu bokkaalekat lañ? Ak li Ibnu Taymiya wax ci Iqtidaaw Siraatal Mustaqim, alpha ba bàyyil fen, da ngeen a déggul lislaam, yéen ay yahud ngeen. Tey damaa nekk, maa ngi guddi jot na nii, maa ngi ci 3 heures du matin, damaa xool sa vidéo bi rek, ma ne naa ci tontu. Boo déggee ni may waxee sax nga xam ne, mais dinaa ci defaat incha Allah bu ko Yàlla dogalee beneen vidéo. Lépp lu ngeen fen, lépp lu ngeen lëntal, lépp lu ngeen wax loo xam ne nii du dëgg, billaahi wallaahi, suñ kéemtalaay kàttan dinañ ko leeral. Te ñun duñ dara, ku ñu xam-xam ne xamuñ dara. Waaye nag buñ demee ci kanam wahaabi yi moom, ay Messi la ñu doon ak Ronaldo.
Waaye bu ñëwee ci sufiyanke yi moom dañuy ijjantu, ñu ñuy corriger naan ñu da ngeen a yàq baat bii, defaree leen ko nii. Waaw, baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub, lii la seen wax yépp, indiwu leen benn téere. Waaw, kon jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, maa ngi leen xaar ci tontu yi.
Xasida gën ci man alxuraan.
Xasida moo gën ci yow alxuraan.
Xasida moo gën ci man alxuraan.
Ok, léegi dama la wax benn wax ci alxuraan.
Bismillah, barke borom Tuuba. Boo demee ci Majmuul Fatawa volume 24 page 237, da ngeen gis Ibnu Taymiya di fa waxtaan ci ngëneelu yenn ci jaamu Yàlla yi, lu mel ni zikkar yeeg yooyu. Mu indi benn mbir, mu ne wa kazalika aydan aksaru naas, ñu ëpp ci nit ñi, yoxjisoona an afdalil ahmaali, danañ lottu ci jëf-jëf yi gën a mat, jëf yi gën a baax. Falaw umiru biha la faaluha ala wajhin la yantafixuuna bihi aw yantafixuuna intifaan marjuhan. Buñ leen ko digaloon duñ ci jariñu jëf jooju, wala jariñu ju tuuti lañ cay amee daal du bëri. Fa yakunu fi xaqi ahadi haulaai alamalu allazi yunasibuhu wa yantafiu bihi afdalu lahu mimma laysa kazalika. Kon ñooñu day yell ci ñoom jaamu Yàlla gi nga xam ne ci la ñuy ëpp luñ cey jariñoo, ci la ñuy ëpp tiyaaba, wala mu ëpp lu muy jeexital ci seen xol, defar ko, mooy gën ci leneen lu dul loola. Wali haza, ci kaw loolu nag, yakkoonu dana nekk a zikru, tudd Yàlla, zikkar, li kasiirin mina naasi, ci ñu ëpp ci nit ñi, afdalu, moo gën, min xiraatil quraan, ci jàng alxuraan ci ñoom. Kon am na ci xeeti nit ñi, selon Ibnu Taymiya, ñoo xam ne ni jàng alxuraan moo gën ci, maanaam zikkar moo gën ci ñoom jàng alxuraan. Ndax mu ne lan? Li anna zikra, ndax ka zikkar yurisuwul imaanu, da koy ñoddil, da koy jox imaan, ngëm Yàlla. Wal quraanu, te alxuraan ak yurisuwul ilma, xam-xam la koy yullil, da koy moom la koy jox. Wala ilmu, te xam-xam nag baxdal imaani, ginnaaw boo amee imaan la. Xaala laahu taala: yarfaxilaahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilman, ba fa aaya bayam. Kon boo xoolee stratégie bi wahabi si jël, mooy dañuy yéegal koo xam ne nii ndeysaan moo mën a yem, jàngut, amul benn lu muy représenté ci fam nekk. Moo xam mën naa am muy woote woo murit te du murit sax, mën naa am wahabis la, wala maanaam seen fen yi ñuy def rek. Lan moo gën a suufee? Boo bëggoon a joxe lan la murit yi fas ci diggante alxuraan ak xasiida, nga ubbi téere Sëriñ Tuubaa, mu naan la: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fiitu bihi l ahdaa wa zamb wa shirka. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, kitaabu rabbi al kitaab bi nasi zalika al kitaab bihi onsimtu min xitaab wa jaalibaati saqami huwa xalilun wa xabib. Boo koy alxuraan maasikan bil kitaabi maskada riirin, nee na ni ma jàppee ci alxuraan ma ngi mel ni gumba bi yadil xaaidil bashiril muayni, ni muy jàppee ci loxoy ki koy womat, noonu laa jàppee ci alxuraan. Xasida nag daa bokk ci tudd Yàlla yi. Saxaaba yi way nañ ay xasida, ku mel ni Seydina Aliou: an nafsu tabki ala dunya wa xad alimat anna salaamata minha tarku ma fiha. Dem leen gëstu ji xasida googu, xasida gu fees dell ak waaraate. Seen fen yii wallaahi du jàll, seen pexe dafa jeex, amatu leen lenn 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 lu ngeen indi lu dul di yéegal ñoo xam ne nii ñu doyadi, ñoo xam ne nii li leen waroon mooy dem jàngi comme man mii. Ngeen leen yéegloo naan xoola murid yi, te xam ngeen fu murid yi jàng yi nekk, xam ngeen fan la ponkal yi nekk. Waaye loolu intéressé wu leen ko fa ñëw, da ngeen di tëj micro am di ko fontoo. Waaye nag lépp lu ngeen fen foofa dinañ ko leeral fii, tasaare ko àdduna bépp jot ci, insha allahu. Lijjanti leen lii Ibnu Taymiya wax ne am na ñoo xam ne zikkar moo gën ci ñoom jàng alxuraan, te xasiida mënoo koo génne ci zikkar, ndax ay tudd Yàlla rek moo fa nekk ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.